Baye, ñu ngi lay gërëm ci li ñuy recevoir fii. Di la bàyyi nga nuyoog internetu inforewmi.com.
Maa ngi leen di ziar bu baax waa inforewmi.com, di leen nuyu yow, di nuyu Baye Sidi, di nuyu fii ngeen ma fekk nii, di nuyu Ndeye Ramalo Maris, di nuyu borom këram, suñu sëriñ, suñu baay, suñu xarit, di nuyu Ibrahima Thiam, di nuyu Mor, di bëggee ñëpp.
Baye, màggal gi léegi mu ñëw, ah, yaa ngi koy wàcc.
Waaw, ñun nag màggal gi duñ ko waaj, day ñëw rek ñu dem. Lu ñu fekk, xam nga Baye Fall lu waaj ak màggal pare nañ ko quoi. Ñun ñooy màggal gi, moo tax bu ñëwee rek dañuy dem. Dafa màggal gi dafa ne ci ñun ba nga xamante ne que duñ ko waaj, dañuy xaar bis bi jot rek ñu dem.
Lancer message mbokki Baye Fall yi nga xam ne ñoo xaw a sàggan.
Waaw, Baye Fall moom, li tax ñu naan Baye Fall moom, boo ko doonee doo sàggan moom. Góor Yàlla nga war a doon, da ngaa mat, da ngaa war a mat, am puissance. Cheikh Ibra Fall doo ko foye, doo ko caaxaane. Da ngay jàpp ni ko yow lu jot ci yow rek da nga ko war a def. Kon loolu jërul nga koy waaj. Boo amee boo ñàkkee da ngaa war a wuyu sëñ bi. Kon bu jotee dem rek la ñu war a def ñun. Waaw, lu mu fekk ci suñuy poos rek, bu ñëwee ñu def ko ci quoi. Ila Touba rek, waaw.
Dañuy gis ne màggal buy jub si, ñu bëree bëri gagne-pain lañ koy def, dañ koy dóor dóorukaay lañ koy def, surtout ñi mbubboo Baye Fall. Tali bi dañuy créer embouteillage yu bëree bëree bëri ci màjjal de gauche à droite.
Waaw.
Tey lan nga mën a wax ci image boobu nga xam ne ñu bëree bëri ñu ngi koy naqarlu?
Bépp événement bu am, am na ñoo xam nga ñuy gàmmoo ñuy raas dem bokkuñu. Bépp événement bu am rek am na ñu cay dóor, am na ñu ca dul dóor. Am na ñoo xamante ne lañ yor dañ leen wut lu ñu leen ca dolli, ñu dem jox ko sëñ Touba. Am na ñoo xamante ne que dañuy raasaatu di dóor ci màggal gi te duñ dem sax Touba. Gaa yu bari fii duñ dem. Ñun nag waa Touba lañu. Man Mbàkke laa dëkk, te Mbàkke ku ko xam, xam nga Baye Fall. Baye Fall yi ku xam Mbàkke xam nga murit, ndax ñun Touba ci ñun lañ ko copier. Ñun ñooy waa Mbàkke nga xam te ni fa la sëñ bi nekkoon, fa la toog ba coppi Touba. Kon ñun moom wax dëgg Yàlla, Baye Fall nag du dara lu dul nga am sëriñ sukk jébbalu fenn ci waa kër maam Cheikh Rafal. Buñ gisoon maam Cheikh Rafal ci moom la ñuy jébbalu, mais ñun bi ñuy ñëw jamono fekk Cheikh Rafal jóge na fi, ñu jébbalu ci waa këram doon ay Baye Fall. Suñu juróom-ñaari maam yëpp ci loolu lañ leen fekk ñu doon ay Baye Fall. Moo tax ñun ay Baye Fall lañ force, kenn mënuñu génne ci Baye Fall gi. Ci lañ juddu, ci lañ màgg, ci lañ def lépp, ci la ñuy dee. Kon ñun jërul sax ñu laaj ñun la ñan, waaye bu ñu xoolee xam ñun la ñan. Amuñu lu dul maam Cheikh Fall ak waa këram.
Baye, tey bu ñu la gisee, on a du mal à en fait pour ñu xàmmee la day xaw a jafe ak teinte bi nga teinte moustache yi, face yi, sikkim bi. Lu waral loolu? Pourquoi style bu bees boobu?
No teinte moom, artiste bu ne day am look bu bees. Man defe naa ne artiste yi Sénégal nuróo ma ca kenn. Man sama style bopp laa yor, jën soxla ma lu keneen am. Li ma am defe naa ne bi ma ko indilee Sénégalais te loolu dafa naturel ci man. Look bii nag moom man la neex ma def nii rek, teinte rek, teinte rek, safal ba mu saf sàpp quoi. Mais xam naa ne dafa nice ndax ñu koy tudd dafa bari. Baye Fall, lu tax nga teinte sa face yi nii? Bu rafetul loolu xam naa du bari coow, mais xam naa bës bi mu def nii, xam naa rafet gee tax moom bës loolu la rek, mais du dara. Man moom defe naa duñ ma jaawale kenn ci artiste Sénégal yi, te yàgg na maa doon artiste nag, parce que théâtre bi ci lañ ma xam, waaye defe naa man yàgg naa doon artiste.
Baye, Wiri Wiri jeex na. Vraiment mu marqué son temps, nekkoon série boo xam ne Sénégal yëpp a ko doon seetaan, ñëpp apprécier ko. Ginnaaw Wiri Wiri, Baye mooy kan? Ci lan la nekk?
Te la ma ne woon rek doon artiste ne ci projet yi. Projet yi moom amuñu lu dul art bi. Muy artiste lu mu mën a nekk, lu mu am lu dul dem ci art rek, moom lu dul dem ci art rek, artiste bëgg ko. Ci art bi lañ bëgg a nekk, te maa ngi ci naka jekk, maa ngi ci tey ba suba maa ngi ci. Non, ñun dañoo pause woon Wiri Wiri, dañ ko pause. Ci biir pause boobu nag ñu xalaat ni war nañu def beneen film. Beneen film boobu ñi ngi ci. Maa ngi jaale Soso le passage, jabaram moo wàññeeku woon, ñu amoon tiis wu dal ci suñu kaw Sénégal yëpp. Loolu moo tax pause bi yàgg nii. Ñuy ñaan Yàlla mitir bi Yàlla wàññi ko, teggi ko, jox ko leneen lu gën ci moom, ba ñu delluwaat ci suñu liggéey, ndax dafa metti. Li dal suñu metteur en scène bi moo tax mu yàggee nii, mais kon di kon ñu ngi ci kaw, ñu ngi ci kawam.
Mais ñuy ñaan rek yëf yi woyof ci kaw, mu teggee ko bañ man continuer ci liggéey bi. Mais Baye Fall mi ngi ci aar bi de, waaw.
Tey boo doon def bilan Wiri Wiri économiquement, maanaam ci wàllum koom-koom ngay def bilan Wiri Wiri, ci noo koy xayma? Am na njariñ, amul njariñ, am na lu mu yokk ci yow, amul lu mu yokk ci yow, fu mu la yóbbu?
Fi ma yóbbu mooy def ma yóbbu ma travers le monde rek, àdduna bépp xam ma ci lu yàggul dara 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 dara. Nekkoon naa artiste, doon naa def ay documentaire, am na fu ma nit ñi xamoon te àgguma woon foofu. À travers du monde, Wiri Wiri moo tax nit ñi xam ma ci àdduna bi, fu ma dem nit ñi xam nañ ma.
Ci wàllum koom-koom.
Ci wàllum koom-koom gisuma lum changé ci man, parce que liñ ma doon fay doon naa ko am. Waaw, man liñ ma doon fay ci aar bi fekkoon na ma man koo am. Man daanaa xëy ci benn bërëb ñu fay ma 300 000 te du ma def lu ma fa def 24, te du ma fa def 4 waxtu. Kon man yàgg na maa liggéey di fayeeku, munuñu maa jox lu ma Yàlla joxut. Ñi ngi ma doon fay nag amee luñ ma 100 francs, ñi ngi ma doon fay normal, maa ngi doon liggéey, amoon naa contrat, maa ngi doon liggéey, ñi ngi ma doon fay, mosuñu ma yoreel dërëm. Waaye nag nit mënu maa jox lu ma Yàlla joxul. Doon naa am lu ëpp liñ ma doon fay avant may nekk ci Wiri Wiri, waaw.
Parce que dañu seetlu ne maanaam ci li nit ñi di gis nii, li nit ñi di gis, xamuñu exactement lan moo nekk ci biir. Mais bu ñu seetloo baax, dafay mel ni ku si mel ni Cheikhou Gueye, Aziz Niane, Cheikh Ndiaye, Soumboulou, bu ñuy wax côté koom-koom, ñoom rek ñoo la Wiri Wiri amal njariñ ci côté boobu noonu. Est-ce que loolu loo mën a confirmer la?
Ah, man de wax dëgg Yàlla, xam nga man du ma wax palaasu jàmbur. Wax dëgg Yàlla, man fees naa sama place ba nga xamante ni que bëgguma wax ci palaasu jàmbur. Mais li ma gis daal mooy ñun artistes yi newoon ci Wiri Wiri ñëpp, gisuma ci xejjeeg seen kii moo raw kee wala kee mooy raw kële, ndax artiste bu tuut amut. Waaw, artiste du tuuti, artiste du doon bu mag ak bu ndaw amul, bu siiw moo am ak bu siiwagut rek. Waaye artistes yi yëpp ay artistes lañ. Talent Yàlla mën na ko def ci borom 15 at, mën na ko def ci borom 40 ans, mën na koo def ci borom 120 ans. Ça dépend du talent. Nit da ngay am sa talent pour ñu nga mën a àgg ci kaw. Mun loo xamuloo dara bëgg a doon star, il faut nga am lu ne ci yow, lu doon nelaw ci yow nga yee ko, moo lay yóbbu ci niveau bi nga bëgg a àgg. Mais mun loo xamuloo dara bëgg a dem ci kaw. Man gisuma loolu nga gis noonu.
D'accord. Baye, est-ce que ci biir tournage Wiri Wiri, durant que série bi di daw, am na si benn moment boo xam ne regretté nga ne li su ma yëgoon du ma bokk ci série bi, du ma jouer théâtre, parce que xëy na benn moment sonn nga wala am nga loo bëggoon def, peut-être célébrité bi xañ la ko wala série bi xañ la ko?
Waaw, mais xam nga man nag bu ma jàppee benn affaire du ma ko bàyyi. Wiri Wiri avant muy daw ma dégg ni bëgg naa ci tourner, la ma kilifa yi doon ñaanal ci mu nekk film boo xamante ni que ci travers du monde film lu ko gën a siiw. Ma wax la ko tey, mosuma ko wax fenn. Avant série bi commencé daw laa ci doon defi ñaan man pour mu raw ci série yi, man laa wax, te booba dawagul. Lépp lu ma jàpp dama koy jàpp ak sama fukki loxo, lépp lu may bàyyi dama koy bàyyi ak sama fukki loxo. Du ñàkk nag nit lu muy def, léeg-léeg nga dem ba ci biir découragement am ca wala yooyu, mais li ci wér te wér daal mooy man bokk naa ci ñi nga xamante ne doon naa ñaan série bi raw ci série yi muy dawandool. Man bokk naa ci ñi ko doon ñaan, waaw, parce que dama ko jàppoon, gëmoon ko, bëggoon ko, bëggoon itam man lépp lu ma nekk lu ne damay bëgg mu man ci lépp lu muy dawandool, te lépp lu mu doon dawandool moo ci man.
Est-ce que mu ngi ñu tuddal benn turu sëriñ ci ñi nga doon ñaanloo ngir confirmer li nga wax?
Maam Cheikh Rafal moom laa doon ñaan muy di ma ci ñaanal. Man xam naa ne lépp lu ma nekk lu ne bu ma ca concentré wu te am te gëm-gëm te bëgg ko, maam Cheikh Rafal dana ma ko yóbbul foo xamante ni dara du fa mën a lu muy àndandool lay raw. Waaw, moom mooy sama sëriñ man, maam Cheikh Rafal rek. Waaw, moom laa doon ñaan te li ma ko ñaanoon may na ma ko, waaw.
Baye, wax nga ko léegi, ah, série bi yóbbu na la fu nekk. Lan mooy la plus grande surprise boo xam ne am ko série bi?
Non, ay xame yu bees. Xam nga star moom bu la ko Yàlla xasee def nit ñi xam la mooy star. Te wax dëgg Yàlla man sama bopp daf maa mas a neex, ndax damaa mas a xam sama bopp, ndax ñi ma peese bari nañ. Man ku nekk xam naa la avant may nekk théâtre, avant may dugg ci théâtre bi. Artiste laa woon avant may théâtre. Ñi ne ci Wiiri Wiiri, ñi newoon ci bopp ba ca kaw xam nañ ma bu baax. Man ni ko ndaanaan kul fadrin laa doonoon ci li ca côté ba ma féete avant may doon ab théâtre kat. Théâtre kat Baye Ndiame Sène moo ma ci dugal ci pièces yi jànkeen.
Pièces yu bari ci jànkeen maa nga fi, maa nga ca. Loolu booba wiiri wiiri kenn xamul dana dawam déet. Soleil Levant booba formé guñu ko. Ma nekk Thiès am sama talent, Baye Ndiame Sène moo ma dugal ci théâtre. Mais ci yéene Baye Ndiame Sène bëggoon na lii waa Soleil Levant am ci man, ñoom ñu amoon ko ci man. Mais loola Yàlla dogalu ko woon ca ñoom, parce que la tax moo tax la tax ka tax taxut ka ko tax a ko tax a tax moo taxoon muy tax ba ban man ma nekk ca tax doon ca tax taxi, because ñoom du woon Yàlla jaarale ko ca ñoom. Ñoom ñi am nag Yàlla dogal mu jaare ci ñoom, ci ñoom la jaare. Waaw.
Baye, am nga ci ay xame yu bees, ah loolu je pense que.
Am naa ci ay nit ñu bari ñu baax, teral nañ ma ci lu la defal nañ ma.
D'accord. Fan yi ay weer ci ginnaaw déggoon nañ la ñu amoon nga ñeenti jabar, ngay bàyyi di bàyyi ba mu des benn. Tey est-ce que ñooñu yokk nañ wala ba tey yaa ngi ci benn ba léegi?
Xam nga jabar moom mooy ki nga Yàlla booleel nga nekk ak moom ngeen ànd di sëy, mais bu leen Yàlla tàggale rek tàggale ni la na. Am naa ñu ma bàyyi, am naa ñu ma yor, waaye am naa ñu ma bàyyi nag.
Yaa ngi ci ñaata fi mu nekk nii?
Fi mu ne non, nañ bàyyi loolu. Loolu.
Non Baye, dañuy dégg ay takk suuf yoo xam ne ñu ngi koy dégg.
Takk suuf, takk suuf, loolu ab ragal la koy def. Man gentleman di mel ni man, kabasa gu mel ni man, Baay Faal bu mel ni man, danaa takk jabar takki suuf man te man ko taxaw fi wax man yor jabar ak dal célibataire laay ma la képp sa waay. Man danaa takk jabar di ko takk takki suuf mel ni buqat wala ab ragal. Man kabasa gu mel ni man danaa takk takk suuf. Non, loolu bu ñu la ko waxee sax waroo ko gëm. Loolu bu ko xalaat sax. Gentleman ju mel ni man di takk jabar di ko takk ci suuf, non, jamais de la vie. Loolu bu ko gëm sax, loolu bu ko gëm. Waaye li ma am ci jabar daal bëgguma koo waxee daal, maanaam ci gàttal arsif waaw.
Wax na Baye, ñu ngi lay jaajëfal. Baye, gis nga Sénégal léegi nu mu bindoowee, réew mi tar na. Est-ce que sa côté noonu la fa demee? Est-ce que yëg nga ne réew mi dafa metti?
Non, ñun ñoom ñi ngi sant, wax dëgg Yàlla. Ñi ngi am xaalis, ñi ngi sant, ñi ngi lekk, ñi ngi naan, ñi ngi yor suñu kër, ñi ngi dund normal. Naafiq yi ñoo bari ak sóob maan yeeg fóoti bi. Nañu bàyyi foo bi foo nit du foo. Li nga man xam nga ko, bët du yenu waaye xam na lu bopp attan. Kenn ku ne la nga man boo ko dee def, la nga man di la def, la nga munu la lay bax, parce que daay xam ni doo ko def. Kon nañu normal, nañu honnête, nañu correct, bàyyi caaxaan yi, bàyyi bëlëfe bi ak bëlde bi. Kenn ku ne xam nga ki la man. Nañu dellu ci liggéey bi te jàppalante, moo gën Sénégal jëm kanam. Dégg nga, noonu la demee.